Grand, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay yaa booy, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Maa ngi fàttali tur ak sant bi.
Saliou, Saliou Diamaguène.
Lu nga bokk ak Babacar?
Babacar suñu mag la, suñu dëkkandoo la, suñu wóllëre la. Ñoo bokk.
Accident bi.
Waaw, comme niñ ko yëgee rek, comme ni ko nit ñi yëgee, comme que suñu borom moom sañ na lu ne, mën na lu ne. Waaw, toog nañ yow suñu, parce que suñu mag moo wàññeeku, suñu magu daara, suñu jëwrin moo wàññeeku ci biir gaay yi. Yow suñu borom def ñoom ñu koy yóbbu ci diggante biñ koy yóbbu noonu, suñu borom ñoom tamit dogal lu gën, fekk ñoom dañ cee war a ànd. Waaw, xanaa di leen ñaanal rek, leen ñaanal suñu borom teertu leen ci yërmandeem ak ñiñ fay fekk. Yow fañ jëm nekk seen nooflaay, nekk seen gëneel. Waaw, suñu borom sañ na lu nekk, mën na lu nekk.
Ana yan témoignage nga ñu mën a jox ci Babacar?
Baye Fall góor Yàlla, mbokku taalibe, parce que yow du moom kese, mook suñu sëriñ ñoo ànd boo xoolee. Ak suñu yeneen wóllëre yu mel ni moom, ñoom ñëpp a yem si ñun, ñoom ñeent ñëpp. Kenn ki suñu wasila la, taalibe ak ay sëriñam la rek. Taalibe ak sëriñ la rek. Kenn sëñ Fallou Fall suñu sëriñ la. Waaw, suñu sëriñ la, yaatu ci ñun lool, baax ci ñun lool. Waaw, tey suñu borom def li gën. Xanaa di ko ñaanal rek, di leen ñaanal ñoom ak ñiñ fay fekk. Parce que mbir yi moom boo seetee ba ci biir, gën a bees lay am rek, gën a métti lay am. Foo dem ci àdduna, ñii suul nañ seen ndey, ñii suul seen baay, ñii suul seen raq, ñii suul seen i mag. Te dee moom ndegam du jaas, te mooy li njëkk, mooy li mujj moom. Waaw, dañ leen di ñaanal suñu borom rek seen yërmande, yërmande Yàlla fekk leen fa, te teertu leen fa ak mboolem ñañ fay fekk. Waaw, métti na trop moom, métti na trop, yëg nañ ko tiis. Mais tamit du buleet ci jàmm gën bi, parce que barkaati Dembo Ndiaye ba seetloo tey ñàkk nañ tey ku mel comme ni mu demee nii tey, ay homme de valeur si ñun. Bu ñu xalaatee Fodé rek tey, barkaati Dembo Ndiaye duñ ko mës a fàtte suñu xol. Kon tey suñu borom bu defaatee lii, dañ ko koy njukkalee, santaatee ko, di ñaan yërmandeem ci ñoom rek.
Tey ci en tant que habitant Diamaguène, li ni mel wàcc seen kaw, six personnes yoo xam ne ñoom fi lañ dëkk, ñoom ñëpp ñu wàccandoo, te ñoom nag dañ doon yóbbu ki nga xam ne nag xëy na seen xarit la wala kenn koo xam ne seen dëkkandoo la, ñu ko yóbbu jébal ki nga xam ne nag moom mooy seen borom. Léegi nag ci yoon bi ñu ñàkk seen bakkan, en tant que jeune Diamaguène.
Waaw, suñu borom moo ñu fay wanaat rek sañ-sañam ak mën-mënam. Suñu borom, yow xam nga ni moom lu jiitu rek, lu nekk rek moom moo fa jiitu, te lu mën lu nekk rek ci mënam lay doxee ak sañ-sañam. Moom moo ñuy wanaat boppam rek, amul luñ ciy sikki saaka wala ñu ciy xel ñaar, parce que ñun ñii tey da xëy na defarwaay lañ ciy jëlaat rek. Tamit du nekk loo xam ne au fond du cœur dañuy dépassé. Waaw, mënuñu lu dul di leen ñaanal, parce que suñu borom yow chaque jour que je fais bu dul fii, boo seetloo barkaati Dembo Ndiaye, askanu Mbuur bi lu mel nii, tiis bu mel nii wàccoon na seen kaw. Waaw, boo seetloo barkaati démb, askanu Mbuur, famille wu lëmb des biir géej. Tey buñ ko méngaleeg loolu noonu rek, tey duñ jël suñu bos gën ko def muy métit wala dara. Waaw, dañ ciy santaat suñu borom ba pare di doolewaat ñaan, di ñaan Yàlla bu dee di ñëw rek nañu fekk ci dëgg. Loolu rek lañ ciy sàqu te loolu rek lañ ciy gis, incha Allah.
Tey ji tamit ñu gis ne ki nga xam ne nag moom mooy Babacar, moom nag xëy na ci koñ bi témoignage bi nekk benn, ndax tey dem nañ ba si fi nga xam ne nag mooy famille, xëy na ñeneen ñi sax gisuñu fa àgg, mais témoignage bi yëpp nekk benn. Babacar nekkoon benn Baye Fall, nekkoon kenn koo xam ne ku laabi, kenn koo xam ne nag ku gëm li nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy sëñ bi.
Waa yow tey ko suñu borom confirmé na ko ci demam, parce que ci demam yow confirmation bu ko suñu borom confirmé, ah man de wax dëgg Yàlla, man de damaa paar laa wax, wax dëgg Yàlla, parce que du ma bëgg lu neex nit ba ne la Yàllaa ngi lay nuyu. Man damaa paar laay waxee, man Saliou. Jàmm lañ séq ak salaam. Góor Yàlla laa gis ci moom ak Baay Faal ak ay dayo melokaan yoo xamante ne xëy na sax man gisuma ko sam bopp ci tey doomu aadama, ci ay mbiru doomu aadama. Mais tamit benn suspect tey tamit bu fekkee moom tey tamit Baay Faal bi mu doon woote tey, ah man de gëm naa ne suñu borom fay na ko ci njukkal, parce que gis nga doomu aadama ci lépp lu ngay yëngu rek yow la suñu borom di fekk. Parce que tey moom munul surtout See Ibra la àndal wuy ji suñu borom. Sëñ Fallou Fall surtout See Ibra la àndal ci benn nattu boobu noonu, surtout See Ibra Fall birit direct la ci àndal wuy ji suñu borom. Waaw, kon kooku tey tamit bu fekkee tamit li mu doon woote, ah man de am naa njortu ni que Baye Fallam bi mu doon woote mot na. Waaw.
Famille yi nga xam ne nag ñoo ñàkk seen doom tey, loolu leen
Waaw, di leen mosowu rek, di leen mosowu rek, di la wax comme li ma la ko waxee woon rek, du lu bees, du lu bees. Ñii suul nañ seen ndey, ñii suul seen baay, ñii ñàkk seen i rax ak lépp. Gën a bees la rek, mais amul gën a métti le. Waaw, di leen mosow, di leen delloowaat njaal bi, di leen wax ñoo ko bokku.
Di ñaan yërmande suñu borom wàcc si ñoom, may leen xolu muñ, parce que tamit ku si nekk rek, doomu aadama bu si nekk rek, war nga jël dee def ko sa biir poos, di dox ak moom foo jëm ak foo mënti jëm, parce que mooy njëkk, mooy mujj. Waaw, parce que suñu borom moo ko wax: kulu man alayha faani, lu musa tooy dina wow. Waaw, kon tamit waaw, dee du jaas daal, te loo ko berndeel berndeel lu tee mu dugg sa kër. Waaw, kon ñoom nañ leen ñaanal rek suñu borom wàccee leen ci yërmandeem, tertu leen ajana, yow nekk seen noflaay. Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi des, yow suñu borom buy ñëw dee dañu fi fekk rek, mu fekk ñu si dëgg, ñu dee ci dëgg. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan. Waaw, di jaajëfal àdduna rek, di jaajëfal Sénégal, di ñaan yërmande Yàlla suñu borom suñu kaw rek kese, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, ñoo ko bokk, incha Allah.